Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Summa salaatu wa salaamu ala asrafil mursalin seydina maulana wa habibina Muhammadu rasulillah ibn Abdullah. Ñu amaan mbégte ak contentement di àndaat ak yéen seen émission cofeelu Alaaji Mamadou Moustapha Ngom ci Seydina Muhammad. Waaye ñu ci ànd ak sunu papa, sunu ustaaz Omar Cissé, mu ñu ci indil ci ay xasidam di ñu firil ci li nga xam ne moom la bindoon ci Seydina Muhammad, jàngale ko, jàngal ñu ko. Ba tax na rek damay bàyyi sunu papa ustaaz Omar Cissé mu firi leen xasida boobu nga xam ne El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom doon na ko wax ci Seydina Muhammad am xarit, Seydina Muhammad xaritam, soppeem, léppam. Nañ ko seetaan, ñu ànd doo ci yéen ak Kifne TV. Di ci nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di nuyu sëñ Moustapha borom kër gi, di nuyu képp ki nga xam ne rek yaa ngi ci biir Kifne TV, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di ziyaar ñëpp ak mbépp képp ku nga xam ne rek yaa ngi xaar sa émission cofeelu El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom ci Seydina Muhammad. Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, suma salaatu wassalaam ala asrafil mursalin, ala asrafil mursalin wal anbiyaai seydina Muhammadin wa alihi wa ashabil kiram. Ñu ngi sant Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin sarmada fi kulli umrina wahidun rabbi rasaax. Mouhamadou Moustapha Ngom cofeelam ci yonent bi, cofeel gi paase cofeelal jàngkat, cofeelal ku ci Yàlla fal la. Moo tax mu nekkal ko ci dëgg nekkaay boo xam ne taxawaay bu mat la. Moo tax mu sant Yàlla ñeenti xaaji cant yi: sant bi jaam bi sant boroomam, ak boroomam bi sant gi muy sant jaamam, ak sant bi jaam bi sant moroomu jaam, ak jaam moroomu jaam sant gi mu koy sant. Moo tax ñu ne alxamdu mooy xaaju cant ñeent. Ñeenti cant yooyu yëpp lillaahi ñeel na Yàlla rabbil alamina, kii boroom bindeef yi. Sarmada nag cant gu weeweey guy wéy la, maanaam amul fu mu yem. Sant gu amul fu mu yem. Ci lii mu wax ci taayiru bi, mu ne fi kulli umrina waahidin rabbi rasaax. Cant googu wéy nag suñu diiru dund la, mooy fi kulli umrina, mooy suñu diir ak dund. Waa kooku ñuy sant nag waahidun, kenn rek la, Yàlla moo jiitu lépp te dara jiitu ko, mooy sax te du fi jóg. Mu ne rabbi rasaax mooy buur bi wërsëg la, mooy borom wërsëg bi. Arsuni rasul li kay rahmatuna man xubbu xubbullahu jalla jalaal. Yàlla wërsëgal nañu sang bi nga xam ne li tax Yàlla defal ko suñu wërsëgal moom yonante boobu, nee na ngi yërmandeem Yàlla la ci ñun. Moo tax man xubbu yërmande Yàlla la moom yonante bi ci ñun. Moo tax Yàlla tudde ko rahmatan lil alamin. Yërmande yi li ma bind lépp la sax la Yàlla wax. Bon damay tamaa ñi ca xam yor xel di jullit, delloo seen bopp Yàlla, di ko jaamu, def ndigal, bàyyi tere, daldi dëppoo jeeg dalilu xayraat. Dalilu xayraat mooy koo xam ne amul benn sikk si Yàlla ne moom rek lay jaam, moom lay wéetal, moom la ragal. Ndigali Yàllaa ko bàyyi ci àddina ba ndigal ya bàyyi ko ci alxuraan di ñëw ba mat, moom noonu la dundam mate mu ñibbi. Kon mooy ki nga xamee ne dafa mel ni ndigali Yàlla la dunde. Moo tax ba ndigal ya matee ci alxuraan, ñu jàng aaya bañ naan al yawma akmaltu lakum diinikum, aaya booba ne Yàlla matal naa ci yéen diine. Si la Babacar Sadiq jëkk xam ne kii day tàggoo.
Bañ ko laajee muy dëgg. Kon ki nga xam dafa mel ni ndigal Yàlla la dund, te dundam boobu mooy lolli jamonoy teraanga, mbégte, jàmm, tawub xéewalug duggi àjjana, mooy dund yonent bi. Dunda boobu mu doon dund nag mooy ndigal Yàlla faf. Gis nga ndigal ya dafa mat mu dem. Bon nit naka lay bañ a tënkoo ci alxuraan ak hadis? Xanaa déggul li war yonent bi ñëw ba ndigal ya matee mu dem. Keroog ba ko Yàlla wàccalee aaya ba ne ma tey laa matal ci yéen diine, keroog lañu xam ne day tàggoo, day dem. Kon koo xam ne bi nga ñëwee ndigali Yàlla nga dunda ba mu matee nga dem, kon lu mu wax looloo tax mooy xaatimi nabi in, mooy 100,000 yonente, 24,000 mooy seen caabi. Ndax gis nga ndigal yi wane na lu nit war a téye la, moo tax ba mu matee rek mu dem. Loolu dafa bokk ci xam-xamu El Xaasi Mouhamadou Moustapha Ngom al Mahdiyullahil Muntasar. Dafa bokk ci xam-xamam, tegtalam, li waral diine amul yokk amul wàññi. Seetlu ki ka Yàlla doon wàcc ci moom ba mu matee ca ndigal ya, ba mu matee la dem. Kon daanaka dundam mooy ndigali Yàlla, ndax dafa mat rek mu dem. Kon kuy jullit te am ràññee, jullit benn rek la, amul ñaar. Gëm benn rek la, amul ñaar. Mooy gëm Yàlla kab yonentaam, gëm alxuraan, jëfe kaa ca topp, leneen tegu ci. Ma sabax dal xaq ilaa dalaal. Gannaaw loolu di dëgg noonu noonu, neen dong dik réer moo fa nekk, waaye dara amu fa. Si ni si lii nag lañ ko fal moom Mouhamadou Moustapha, muy akru mu jëddit, leeral lu tol noonu, bàyyi kaak noonu. Moo tax mu dëgër, moo tax kenn warul jéng lislaam. Ci lislaam la nit war a taxaw, mooy dundu jullit. Ndax moom ba mu ñëwee ndigalee dundam dafa jeex rek mu dem. Kon ki ñu yónniwul, gëm ko ak doxal ndigalam, moom la ñuy xame ne ku wér la, ku dëggu la, mooy gëm yonante bi ak doxal ndigalam Seydina Muhammad. Kon bala ngaa tere, tere woowul yow nga tere woo li nga xam ne moom nga nar a tere. Booy tere li ngay tere, bu ko def, fastayim kama umirta, kàddu Yàlla la. Bu ko defee nag, gannaaw xam jëfe, nga digle li ngay jëfe. Moo tax Yàlla rek mooy ku maan muxsitu, mooy àddalu. Li ngay jëfe ngay digle. Santawuñu la nga di ko digle te jëfewuloo ko. Du lislaam démb, du tey, te du ne ba faw, ndax kii mujje ñëw na te fi mu la teg rek foofu la. Loolu lislaam moo waral juddu nit. Bon loolu bokk na ci màndarga yi bëgg gum ko bëgg ak nekkal gu mu ko nekkal. Bëgg gu El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom bëgg yonent ak nekkal gu mu nekkal yonent bi, loolu def cee doy dalil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xayra wa rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.